Mu doy leen. Jàngale bi muy commencé jàngale mu doy leen. Ñëwuñu tey ci historique gu daara yi, loolu beneen conférence la Sëñ Ahmad. Bu doon historique daara yi bi mu juddoo jaar Sénégal bay tasaaru, beneen conférence la. Mais dama doon lay taay rek wane ne ni mu ñëwee ba sëñ daara yi gis l'islam bi, Sénégalais yi gis ne lii kat moom mooy liñ doon wër. Liñ doon wër gis nañ ko. Ci lañ accepté ñuy dugg benn benn ci diine ji. Biñ ko duggee nag, ngooy giñ ci doon ngooy ci lay commencé ci sama waxtaan bu njëkk bi, tomb bu njëkk bi. Lan mooy sababu ñu daan sonn lool ci alxuraan, ngooy ci lool ci alxuraan? Bi ci njëkk ci asbaab yi, mën nga gis ne sunu maam yi fi nekkoon daan jàngale alxuraan, gannaaw bu leen suñu mbokk mauritaniens yi formé, damay faral di wax ne jarul guddal, les mauritaniens yi al murabitoun ba ci suñu sëñ waa mauritaniens yi ñooy les premiers marabouts enseignants des sénégalais. Waaw, ñun tey bu ñu doon joxe àllarba normalement dañ leen ko war a jox parce que ñoo njëkk a formé les premiers marabouts sénégalais, ñooñu doog a ubbi seen daara. Bi l'islam bi alxuraan ñëw na, l'islam bi ñëw na, ñu gis ci loo xam ne moom leen wër bokk na ci. Jàng na ci alxuraan mu ne ñu ne leen yahdi ila al xaq wa ila siratul mustaqim. Xam nga ki nga xam ne day wër njub, day wër njub moom lay wër. Ñu ne ah yow nag li nga doon wër téere bii dafa fees dell ak njub. Mu ne ah man kay kon amatuma lay. Li ci des mooy naa góorgóorlu jàng ko, mokkal ko, xam li nekk ci biir, xam li nekk ci biir. Ndax njub mooy li nga xam ne bu ko doomu adama amee mën na ko wan yoon woo xam ne bu neexee yàlla dana bokk ci ñey mucc bu ci yàlla àndee. Kon benn ngo loolu danga ko fekk ci al ahqaaf aya 30. Waaye tamit ñu gisaat ci alquran mu ne inna hadha alquran yahdi lillati hi aqwam. Mu nekk aussi beneen argument boo xam ne tax na mag ñi ne ah téere bii kat place dem place boo xam ne fekk na fa taxaw na fa ba samp ba alal bu dugg buntu alal. Dafa nga ne kooku caaxaan dina tax mu déplacé fo. Non non, ñi mag yi tamit nii la woon, dañ doon wër njub, wër lu leen yóbbu ci yàlla, wala ñu am dund bu teey, ñu fekk ci daara ji alxuraan bi. Beneen ba moo di ne alxuraan wax na ko léeg-léeg nit mën na waxtaan wala nga gis benn téere boo xam ne dina indi lii bàyyi lii. Alxuraan ñëw, mag ñi jàng ci alxuraan ne amul lenn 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 lu mu bàyyi, amul lenn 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 lu mu bàyyi. Question boo bëgg rek mën nga ko wër ci alxuraan, mu ngi koy traité. Ñu ne ah lii aussi beneen argument la boo xam ne Kon ñun bu ñu bëggee suñu àddina neex wala suñu àlaxira neex wala suñu ñaari yëpp neex, kon téere baa ngi. Man arada dunya fa alayhi bil quran, wa man arada al axirata fa alayhi bil quran, wa man aradahuma maan fa alayhi bil quran. Maanaam maanaa bi laa indi. Boo bëggee àdduna na nga góorgóorlu ci alquran bi, boo bëggee alaxira na nga góorgóorlu ci alquran bi. Maanaam pour dire que dafa lee téere boo xam ne lépp la boole. Bokk na ci li saxoon suñu sëñ si doon taxaw bu baax a baax a baax, daan ko jàng, daan ko mokkal. Bokk na tamit li taxoon minal asbaab laa nekk ba léegi, li taxoon suñu sëñ si di def tamasuk, di sonn ci alquran bi, dañ koo ñam. Waaw, dañoo ñam alquran, jàng nañ ko, ñam ko, dund ko. Comme dañ ko ñam nag, gis cafka gi, xam ne ñun kat lii kat lu mel ni lii kat ñun mos ñu ko am, li ñu indil nii ñun mos ñu ko am lu mel nii. Kon dafay tombeeg la shaa'ir ba waxoon, shaa'ir Abbasi Abu Tamam, ngeen xam ko baax a baax. Xam nga dafa waxoon ne naqil fuaadaka xaytu shi'ta min al hawa mal xubbu illa lil xabibil awwali. Waaw, nee na moom la tubaab tuddee coup de foudre. Maanaam nee na mbëggeel bi ci am solo te bu ànd ak vérité dëgg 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 mooy mbëggeel bu njëkk bi, bëgg ki nga bëgg, ki nga njëkk bëgg, yi ci des yépp ay secondaire la. Mal xubbu illa lil xabibil awwali. Al xabibul awwal nag ci suñ mag ñi mooy alquran bi. Moo tax laazamuuhu wa aasaruuhu, ñu ànd ak moom, mooy ci moom. Waxaat na ko fi ci beneen bayt, nee na kam manzilin fil ard ya'lafuhu l fata, waaye nag wa xaniinuhu abadan li awwali manzili, wa xaniinuhu awalan li awwali abadan li awwali manzili. Nit mën naa xam ay dëkk, ay kër yu ay dëkk yu bëree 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 bëri, waaye nag kër ga mu njëkk a dëkk. Ci misaal tey, nit mën na juddoo ci dëkk boo xam ne ñaari kër la, xëy na sax amul kër, amul courant, amul ndox, waaye comme moom la miin, bu demee fu mën a dem ci àdduna bi, mu dem Paris, mu dem Londres, mu dem Riyad, mu dem Dakar, fi mu juddoo miin ko, saa yu fi ñëwaatee li muy sentir du am benn stress. Loolu fi nga juddoo rek moo la ko mën a may. Fi nga juddoo ñaare nit ki du ko yemale ak leneen, bu fa ñëwee day féex, day féex. Loolu moo tax mu ne wa xaniinuhu abadan li awwali manzili. Comme ñun nag suñu maam tamit da nga koy appliquer ci alquran bi, dañ ko dund mel ni seen dëkk bi. Ndax suñu mag ñi tey, man gëstukat laa, te Yàlla def na may gëstu ci wàllu daara yi, Yàlla def na may bind ci wàllu daara yi. Barki de moo njaay la bàyyi ko Casamance, Sédhiou, def naa fa ay gox yu bari. Mais il faut nga génn bëgg dem ci dëkku yi, dem ci daara yi, ba léegi ci ngay gën a sentir suñu mag ñi mooy gi ñu ngoyoon ak li mu jur tey. Ma aller vite bala waxtu yi gën a jege si. Bokk na ci li nga xam ne asbaab yi, ba léegi maa ngi ci asbaab bi. Xam nga lislaam daf ñu sant ñun ñépp ñu ut jàmm, dugg ci jàmm. Alxuraan moo ko wax. Gis nga le terme paix, jàmm, asalaam, booy parcourir alxuraan Li ko commencé ci Baqara ba bi ay àgg si Naas yi, lu ëpp 25 yoon di nga ko gis ci alquran ci wàllu paix, jàmm, jàmm, jàmm. Te amul kenn ku mën a def dara ci àdduna te fekk àndul ak jàmm. Téere bii di oote jàmm nag muy alquran ji bokk na ci encore li gën a convaincre suñu sëñ daara yi, suñu maam ñi baax ñi fi nekkoon, li ko commencé Fuuta Tooro ba bala nga yegg Gàmbi. Te yaakaar naa ne loolu ci wàllu daara yooyu ak li fi nekkoon ci ay marakis, loolu aussi beneen conférence la waroon doon ci Sénégal gi. Loolu bokk na ci minal asbaab, bokk na ci asbaab yi benn jikko boo xam ne l'islam daf ñu ko jàngal, alquran tudd ko nommément, moo di ne doomu aadama bi buñ la def, alquran ne buñ la defee lu ñaaw, yow fexeel bul fayeeku, waaye fexeel nga faye yow lu baax. Xam nga roo tasaamox foofu la commencé. Tasaamox, alquran ne na wala la tastawi alxasanatu wala sayya idfa billati hiya ahsan. Mag ñi nag jàng nañ ko muy principe fondamental ci nga xam ne mag ñi daan nañ ko appliquer. Suñu ñaata mag nga gis dinañ ñëw ci kanam, am ñu leen def lu xaw a doy waar, lu ñaaw, ñu jéggalee fàtte. Danaa ci ñëw ci kanam, waaye bi ma ci gën a jege fu mu nekk nii mooy suñu maam borom Touba. Ni ko tubaab yi sonnalee, ni ko tubaab yi sonnalee, bu doon kuy fayeeku wante kon mën na taal jihaad, waaye defu ko. Dama wax afawtu anil a'da'i turan la wax, c'est-à-dire esprit de tolérance boobule, ñoom ñëpp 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 jégal naa leen. Mais loolu dafay nekk loo xam ne alxuraan moo ñu ko jàngal, suñu sëriñ si appliqué ko, ñun dañ ci war a roy encore. Bokkoon na ci asbaab yi tax ne téere boo xam ne day jàngale tolérance, day jàngale jàmm, day jàngale diisoo, wa shaawirum fil amri wa amruhum shura, c'est-à-dire li ñuy tuddee les valeurs islamiques, sociales, morales et sociétales, valeurs yooyu yëpp duñ ko dëxañ fekk ko ci téere bi, ñu ne ah bii téere moom nañu jaral suñ bakkan, bii téere nañu jaral suñ lépp lépp lépp. Kon bokk na ci tamit yar bi nga xam ne yar bi nga xam ne moom la téere bi di yar doomu aadama bi, yar ko def ko mu nekk koo xam ne day nekk homme de culture, contrairement ak ñi nga xam ne xëy na defuñu daara, li ñuy yaakaar dafay ne ki génne ci daara ji amul culture, erreur la. Ñu jaar ci daara yi, Yàlla xam na ko, culture bu yaatu la ñuy am li gën a bari, ndax formation baa tax culture bi ngay am ak ni ngay mën a supporter ay jafe-jafe. Boo defoon tey recensement ñi génnee ci daara yi ci wàllu maanaam jafe jànkuwanteeg mën a supporter ay ak dugg ci jafe-jafe, mën a am muñ génn ci réussir. Recensel nga seet à peu près nga ne 100 personnes génne nañ Sénégal dem nekk ay moodu moodu, moo xam Espagne moo xam Amérique. 100 personnes yooyu nga xool ñi ci réussir ñëw tabax seen kër, yóbbu seen waajur Makka yu demee noonu le, wala tabax daara ja. Boo doon xool lum néew néew da nga gis ne au moins 90% yi ay doomu daara lañ. Dama ko wax sax 90% da xam ne ëpp na ko sax, mais lum néew néew 90% ay doomu daara lañ, parce que ñoom Coono yañ amoon ca daara ja, nga xëy dem bayi, dem taxani, dem. Fan yi passé dama dem daara boo xam ne ca Casamance, dama filmer daa jàngu bi, dama ko photo, parce que c'est rare nga gis juude juude yu mel noonu léegi, taal ca kaw ñuy jàng. Donc yar boobu boo ci jaaree, boo demee bitim réew ñaare day yomb nga réussir, boole ceeg la ngay am lu mu néew néew doo ko yàq, doo fanaan ca dancing ya, parce que yar woo ci. Kon tarbiyal quraan yi boobule mag ñi gisoon ko, bokk na ci li favoriser woon tax ñu gën a góor góorlu, gën cee ngoy, gën cee taxaw baax a baax a baax. Kon mel na ne di waxtu fi des na, mën na dem ndànk-ndànk. Bokk na ci aussi li taxoon suñu mag ñi moo di ne alxuraan day def ci doomu aadama jom. Nit ki da koy mooñaale mu am jom, da ngay nangoo liggéey, da ngay am sutura, bul sukkandiku ci sa mag bi wala sa waajur bi, fexeel yow nga teral ko, fexeel nga teral ko. Damay wax ne du sax ne damay sànni xeer ñu génneñ léeg-léeg ñu deful daara ji, waaye boo xoolee tey ci misaal nga dem Dakar rek, ñu nga xam ne ñoom nga gis ñu taxaw ci mbedd mi di jaay wala di góorgóorlu, di dem ak ñëw, di sonn di sonn, ñaare koo ci gis mu ngi xalaat bu weer dee nu muy def ba am benn saako ceeb yónnee ko kër ga, wala lu mu yoon dimbalee ay waajuram. Alors que da nga gis kan ki nga xam ne bokk génnewul ci daara ji, moom ñaare mën na toog bu dee ci Ndakaaru capital yi, nelaw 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 ba 11 heures wala midi, mu yeewu dem ca papa ja wala yaay ja ne ko: "Pa, doo ma jox foofu 200 ma ndékki?" Mais lii c'est une réalité. Alors que ki nga xam ne génn na ci daara ji ñaare ak tarbiya bi, suba teel yeewu la, moo xam ngay jaay lu mu jaay lu mën a doon, dana ci nekk suba ak ngoon, luyee fu muy fanaan, mooy yor boppam añ, reer, ndekki, te mu ngi xalaat lu mu yónnee kër ga. Bokk na ci li taxoon suñu maam ñi xam ne bii téere ak yar bi muy taalim yi muy jàngale ak yar bi mu yar, koo xam ne yaa ngi ci ca kanam rek ngay jëm. Bokk na ci nga xamoon ne moom, waaye tamit al jiddiya wal himma, c'est-à-dire nit ki ñaare alquran bu fekkee ne yaa ngi ci daara yi, génne ci daara ji, jàng daara, néew na lu muy yaafus. Day am himma, day am volonté, volonté pour aller loin. Léeg-léeg may koy faral di misaal, ma ne volonté ci li nga koy xamee, bu la neexee nga jàng la bay shaa'ir ba waxoon: "Walam ara fi uyubi naasi ayban ka naqsil qadirina ala tamami." Nee na man li ma gis nga xam ne mooy vrai obstacle, mooy jàngoor dëgg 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 dëgg, mooy koo xam ne mën na dem fu sori fu sori, mu dox ñaari pas taxaw. Koo xam ne tey mën na bay 20 hectare, am na engrais, am na li koy liggéey, mu bay benn wàllu hectare, 2 fan ñett mu ne man jeexal na mbay. Maanaam volonté, volonté al irada. Dafa ngeen ne sunu maam Serigne Touba ba muy sañ ci Touba vers 1887 selon certaines sources, ak Touba tey wuute na, météo na vers 1887. Nga dem ci biir Saloum, suñu maam borom jaamal ba mu sañ ci jaamal en 1910, dem di gor, ndox amul, lekk amul. Loolu volonté rek moo ko mën. Donc himma boobu, volonté boobule, ñaare alxuraan daf koy mooñaale doomu aadama bi.
Ndax terme travail sa al amal, i'malu i'malu i'malu, li ko alquran wax xamul kenn xamul nu mu toll. Liggéey leen, liggéey leen, liggéey leen, Yàlla dina gis seen jëf. Kon loolu moo taxoon li ko commencé ba ngay déparé Fuuta Tooro bala ngay yegg Gàmbi, côté bu nekk suñu sëñ daara yi dana ñëw ca kanam ci daara yi. Loolu gisoon nañ ko, mooy himma bi, al himma alxuraan indi na ko, waaye tamit suñu mag ñi daal di ko dund. Beneen bokk na ci ne dañoo gëmoon ne li ñuy tuddee ignorance, ignorance dañ ko war a combattre, ignorance. Te alxuraan daf ñuy sant ñuy jàng uti xam-xam. Te téere bi tànk yaa ngi saxoo moom di ko jàng, doo nekk ku ignorant. Di nga xam loo dundee, di nga xam loo jaamee sa borom, di nga xam loo dundee say mbokk yi. Donc xeex ignorance ni ko l'islam defee, yaakaar naa néew na ñeneen ñu ko def, xeex ignorance. Dama dem waxtaan jamono passé ak Serigne Mahi Niass bu ca Madina Baye, xalifa bu Madina Baye. Mu ne ma, ndax dafa am gëstu mooy def ci Sayda Mariama Niass, mu ne ma suñu maam Alaaji Abdoulaye Niass daf ñu daan xiir ñu jàng uti xam-xam. Mu ne ma da daan wax ne tubaab bi lim ñu nootee lan la, xam-xam la. Comme xam-xam la ñu wutee nag, nootee nag, ne ñu uti xam-xam ndax ñu mën a tënkeeku jot suñu liberté, nañ jàngi. Loolu moo tax dañuy ñaax suñu mbokkam ñi ñu féetee ay at gën a néew, ay xale, ñu góor-góorlu bañ a jox itte dëgg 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 rek alal, nañ jàngi, góorgóorlu uti xam-xam. Ba ñu nekk kokki, suñu Amat Saxir Lo qui est décédé en 1988 daal nañu wax ne jàng leen rek, jàng leen rek, jàng leen rek. Xale buy jàng lu ko moroom mu nekkee ca beneen capitale régionale départementale rawee, boo paree da nga ko jot ba jot ba raw ko. Dañuy wax ne jàng leen, ndax booy jàng loolu sa moroom mi jàngul rawee, boo paree di nga jàng ba jot ko ba raw ko. Jàng du tardeel doomu aadama. Utu xam-xam, rawatina xam-xamu diin, mu wan la fooy teg sa tànk, du tardeel kenn. Kon foofu dama ci prox ndi ko vraiment gën a ñaax. Gis naa ci nag jamono yii, dama koy wax te Yàlla tax, ndax en tant que gëstukat tariqal muridiya, ñi ñuy tuddee waa Rawdu Rayaahiin, liggéey bi ma gis ñuy def dëpp ci at yi passé nii, buñ ci continuer, am naa yaakaar ne fileeg ay at ay de vrai cadre dinañ ko génne, boole ko def ko ci suuf liggéeyu suufu Sëñ Muntaxa Mbakke. Maanaam gis naa yitte ji ñuy jox xam-xam jamono yi ci wàllu jàng, ci wàllu nashr, bind, publier. Loolu yaakaar naa ne ñëpp war nañ cee jàpp. Kon mooy wàllu uti xam-xam bi. Waaye tamit bokk na ci li gënoon a tax tamit suñu mag ñi am inaaya di ngoy ci alxuraan, moo di ne fi nga xam ne fi la ñuy jàngee alxuraan, daara ji di ko jàngale, di jàngale lislaam bi. Alxuraan bu fi la jàngal ba nga xam ne lislaam di la jàngal ba nga xam ne boo ci paree ci moom, c'est-à-dire da ngay démystifier lépp lu ñuy tuddee ay différence ci wàllu tarixa, différence ci wàllu ethnie, différence ci wàllu gox bi nga dëkk, différence ci wàllu luxa, langue bi ngay làkk. C'est-à-dire wane la ne yéen kii doomu aadama la, yow doomu aadama la, war nga am mën a am esprit de dépassement, même bu ngeen bokkul tarixa, bokkul leen ethnie waaso, bokkul leen gox bu ngeen dëgg, bokkul leen langue bu ngeen làkk, war ngeen a mën a àndandoo ngeen dund jàmm. C'est le vivre ensemble. Loolu aussi daara yi daf ci joxe misaal bu rëy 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 rëy. Loolu nag mooy tax ëllëg li nga xam ne di ngeen ci wuutee Da ngeen àndandoo, ngeen ku nekk mu ñëw ko sa morom. Li ngeen bokk nag mooy les fondamentaux, ngeen ànd ci. Kii ne na man jullit la, kii jullit la, kon ça c'est le fondamental, nañ ci ànd. Kii ne man de xaadir la, kii ne man murid la, kii ne xaadir la, yooyu ku nekk nga muñal sa morom nag lam bëgg a nekk mu nekk ko. Kooku esprit boobu tamit l'islam dala ci yar, alxuraan dala ci yar. Loolu te gisoon nañ ni alxuraan ji boo ci nekkee ñu former la formation bu mat, boo génnee fa ngay nekk da ngay mel ni ko kal misbaax, da ngay mel ni benn lumière boo xam ne da ngay leeral, da ngay yaa ngi ubbi sa daara, yaa ngi jàngale, yaa ngi yar, te doo sonnal kenn nag, doo sonnal sa mbokk, doo sonnal sa xeet, doo sonnal état. Damay faral di wax ne ndongoy daara yi ca dëgg-dëgg sonnaluñu état, laajoo bourse, laajoo aide, boo jàngee ba pare laajoo laajuloo liggéey, da nga may état jàmm, te doo dem ci mbedd ma toj kaar, doo dem di sànni xeer, doo baare mbedd ma. Ñaata daara ñoo nekk Touba? Dégg naa ci Abdou Aziz Mbacké Majalis ne def na benn daaw jéeg benn recensement, nee na amoon na 1524 daara ci Touba. 1524 daara, xale yooyu yëpp bu ñu génnoon tey taxaw ci mbedd ma, duñ ñax a dékku de, waaye duñ génn laaj aide, duñ demander bourse, duñ demander ñu liggéey. Li ñu laaj rek ku leen may jàmm ñu liggéey, ñu jàng rek te Yàlla tax. Alors ma avancé, uquwa, gis nañ ne alxuraan yi dafay créer benn uquwa, maanaam fraternité. Fraternité boobu mu créer moo taxoon sunu waajur yi, sunuy maam yi encore di daan sonn ci alxuraan, ndax buñ dajee ci daara yi di jàng alxuraan, di jàng lislaam bi, dañ ciy créer ay mbokkoo, sa maanaam benn amitié boo xam ne mbokkoo boo xam ne xarit boo xam ne dafay gën a dëgër bokk. Loolu ci daara yi da ko daa am, ci alxuraan moo ko man. Xarit gu gën a dëgër mbokk, kooku alxuraan moo koy créer. Kon bokk na ci li nga xam ne daan nañ ko def. Waaye tamit suñu mag ñi gisoon nañ alxuraan dafa nekk benn mashru' ijtimaai, projet de société la. Alxuraan, islam bi di lay génne benn projet de société bu leer naññi, boo xam ne boo ci jaaree néew na nga looy am ay jafe-jafe ci wàllu social, ci wàllu économie, ci wàllu finance, ndax dalay tegal lu leer ne la jaaral yoon bi, te boo amee bu ko yàq lii ak lii ak lii. Créer zakat, créer waqf, créer ay façon instrument de solidarité. Yooyu lu bari la yoo xam ne alquran mag ñi gis ko te teg ko ci rek, wa taawanu ala birri wa taqwa. Taawun boobule mag ñi daan nañ ko dund, te alquran moo taxoon ñu daan ko dund. Bokk na ci li nga xam ne mag ñi taxoon na asbaab yi ñuy gën a sukkandiku bu baax a baax a baax a baax ci alquran, maanaam di ci ngoy ba nga xam ne da ngay defee ne waa mag mi moom fi mu ni mu gëmee alquran bi ak ni mu ko tegee, parce que xam nañ ne alquran bi yu'iddu insanan salihan li diini wal xayaat. Loolu nag lu jafe la, maanaam instrument boo xam ne day préparer doomu aadama bi, préparation boo xam ne waa ji dafay nekk apte, day nekk apte ci wàllu diin, nekk apte ci wàllu àdduna. Insaan saalih li diin wal xayaat. Moo tax man léeg-léeg daara yi dama koy tuddee marakisu sun'i rijal wa rijalu qalilun. Maanaam boo bëgg gisee fu ñu tabaxee doomu aadama rek, demal ci alquran ja nga gis ni muy tabaxee doomu aadama.
Ni muy tabaxee nit mu nekk nit koo xam ne daanaka day nekk mucc ayib. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne sunu sëriñ daara yi daan nañ tax, daana tax ñu, ndax day préparer al fard ci wàllu ruux, ci wàllu jasad, ci côté bu nekk, ruuxiyan wa jasadiyan, sur le plan spirituel et sur le plan donc matériel. Ñaar yooyu di la ci préparer ba nga xam ne ëllëg boo génnee foo jaar ñu xam ne kii de am na fu mu jaar, kii de am na fu ñu ko formé. Ce n'est pas parce que dama génne ci daara yi dama nekk un pur produit de l'école coranique moo tax may défendre, may wax li ma wax nii. Non, non, mais dafa nekk réalité. Def leen benn étude, ngeen xool ci ñi génnee ci daara yi, nga xool Sénégal gi bu mu nekkee Sénégal ba léegi, nga gëstu baax a baax a baax, loo gis fi mu taxaw taxaw bu wóor, lu ama am solo, lu am jëmm, am njëriñ. Boo gëstoo di nga gis ne loxol doomu daara yi génnu ci. Gëstul ci biir Sénégal nga xool lu ñu taxaw, moo xam institution la, moo xam loo xam ne daal mu ngay teg sa baaraam mu am njëriñ, di jëriñ société bi, jëriñ xeet bi ci lu yàgg nag. Loxol boo gëstoo ba gëstoo, loxol doomu daara mu ngi ci biir. Loolu tarbiya boobu nag moo taxoon suñu sëriñ si di def di sonn pour alxuraan bi ñu téye ko ak seen loxo, du leen rëcci, du leen rëcci. Li ñuy tuddee taxaw dimbalante, maanaam alxuraan moo lay yar ba nga xam ne xamal la ne yow ëllëg boo amee million wala milliard, xamal ne xeet wi am na loo xam ne yow moomaloo ko, da nga leen ko war a jox. Ci ngay génne zakat bi, waqf ci la dugg, waaye tamit sadaqaat ci la dugg, dimbale bi ngay dimbale mbokk yi ak jullit ñi ak réew mi ak xeet bi. Man de danay wax ne boo ma nee ndax man mën naa toog jël sa loxo ne la kii de lu mat après 1 milliard 500 millions moo ko génnee ci xaalisam def ko ci askan wi, def ko ci askan wi wala ci daara bi mu génnee, ndax gis ngeen kaneen ku génnewul ci daara Yàlla may ko mu nekk multimilliardaire, mu jël 1 milliard 2 milliards ci poosam, waxuma ay relation de ay partenaire, ci poosam, ci kontam, dem ca école ba mu génne woon mu jox leen ko, ñu tabaxaat école ba, tabaxaat classe ya, tabaxaat douche ya, tabaxaat lépp. Bu fekkee ne am na ci Sénégal ngeen wax ma ko ma noté ko, waaye man gisaguma ko. Man ci daara laa gisee doomu daara génne, Yàlla may ko, baaxee ko, mu génnee 1 milliard wala 2 milliards yóbbu ko ci daara jam génnee def ko fa, te gëm ne lii, te nag ànd ak fierté, ànd ak fierté, lu mu def xeeb na ko. Maa ngi dégg sànq mi ñëw ci oto bi, waa Touba ca kanam am na benn kuréel boo xam ne nee nañ 700 millions, tey laa ko sànq laa ko dégg, dajale nañ ko. Université bi nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa di tabax, ñaata milliards la da ko def ci xeet wi. Covid bi mu amee, Sëñ Muntaxa ñaata la joxe? Du 200 millions la joxe Sëñ Bass, 200 millions. Est-ce que gis ngeen ko xam ne génnewul ci daara ji am ay milliards génne 200 millions def ko ci Covid bi? Man dégguma ko. Doomu daara ji ñooy génne ay millions di ko def ci xeet bi. Doomu daara ji ñooy génne ay millions tabaxee ko hôpital, may ko état. El Hadj Djily Mbaye, hôpital bi am problème fële ca Louga tey, doomu daara moo ko tabax may ko état. Lycée Mame Djily Mbaye ca Tambacounda, doomu daara moo ko tabax may ko état. Donc loolu nag esprit boobu nga xam ne moom lay alxuraan def ci doomu aadama taxoon na suñu mag ñi ne waaw kii moom bii téere moom dañ ci ñooy tey ba ëllëg jaral ñu lu nekk nag, te xam ne.
Tant que ñu ngi ci di ko défendre, Yàlla da leen dooleel. Gis nga, sama benn mag dafa yor daara Ñooro, dañuy waxtaan, mu ne ma: "Ah, ñun nag suñu mag ñi, boo gisee ñu am nañ benn différence bu ndaw, am nañ différence." Mu ne ma parce que mag ñi bu njëkk ko ci yor sa daara dafa am benn, c'est-à-dire ñoom mu ne dañoo gëmoon Yàlla, wóolu Yàlla, yaakaar Yàlla. Mu ne ma ñun nag fu mu nekk nii, ñu ci bëri danañ sañ ci daara, waaye wóolu ga mooy xaw a manqué. Wóolu, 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 wóolu ne Yàlla moom, même tey bu may tëdd te dërëm nekku fi tamit, ëllëg Yàlla dina indi lu xale yi añee. Wóolu googu des fois mooy xaw manqué. Mag ñi nag wóolu Yàlla googu lañu amoon, gëm Yàlla, wóolu Yàlla, yaakaar Yàlla. Gëstu yi may def ci biir Sénégal may na ma xam ci lu bari, may na ma xam ci lu bari loo xam ne boo ko waxee da ngay wax ne dañu yaakaar ne kii dafa faral daara yi. Wallaay, wallaay du far, waaye dëgg la ci façon tarbiya loo xam ne Alquran moo koy def ci doomu aadama bi. Mag ñi teel koo xam. Biñ ko xamee nag moo taxoon ñu ngoyoon ci comme ni ma ko waxee sànq. Ah, boo demee ku demee ni Amar Samb, mu ngi wax benn article bu mu bind ci IFAN, ci bulletin bu IFAN, daf ne ndax am na benn domaine boo xam ne ci dundu doomu aadama bi te l'islam bi, alquran bi proposé wu ci ay solution, ay benn ay jafe-jafe bu am rek mu proposé ay solution, solution ba gën nag. Problème bu ñëw rek islam bi proposé benn solution ba gën. Loolu Amar Samb ba mu ko bind ak léegi, moom mu ngi faatu en 1987, yàgg na, nekkoon na directeur l'IFAN pendant 17 ans d'ailleurs, premier noir, premier sénégalais, premier musulman, waaye tamit doomu daara nekk directeur de l'IFAN pendant 17 ans, ci daara ji la génne. Kooku moo taxoon maanaam li lislaam def noonu ci alxuraan ji lenn la ci yi nga xam ne suñ maam yi fi nekkoon doon mooy ci alxuraan bi, mooy lenn la ci ay asbaab, ci ay asbaab. Yaakaar naa ne benn bi ma njëkk wax rek doon doy na sëkk, mooy yahdi ila al xaq wa ila siratil mustaqim. Boobu rek doy na comme sabab ba nga xam ne mag ñi dañ ci ngoy. Alors léegi damay ñëw ci li nga xam ne mooy màndargaal, damay tënk lële ci asbaab bi, ma ñëw tënk ci li nga xam ne mooy màndargaal wane ne mag ñi di lii leen jëf, wane na ñoom dañ doon sonn ci alxuraan, dañ ittiw alxuraan karim. Mën naa cee fatar diir bi ñu daan am, diir bi ñu daan am mag ñi ci daara ji, ci daara ji. Bu njëkk, waxuma léegi de, bu njëkk mag ñi moo xam nga dem ci jàng boo dem, ay taalibe yoo xam ne dañ dem ba plus de 40 ans, am soxna, am ay taalibe yu ndaw di leen jàngal ci biir daara ji. Bu njëkk amoon na fatra tawila, maanaam benn période bu yàgg, jàng bu nekk ci daara ji, jàng bi am 40 ans. Boo demee ci thèse de doctorat bu Rawane Mbaye, mu ngi koy nettali, te loolu ñun dund nañ ko. Xanaa léegi la xaw a wàññeeku, mais bu njëkk dañ naan nekk daara ji, jàng ba jeexal, am soxna, des ci daara ji di dimbale sëriñ bi. Kooku bokkoon na ci wane ne kii day bëgg na alxuraan. Beneen yitte wane ne mag ñi bëggoon nañu alxuraan ji, mazahir yi li koy matérialiser mooy li ñuy tuddee laxas. Laxas.
Bayee ko daara ji dem daara jële, bayee ko daara ji dem daara jële. Lu tax? Parce que am na loo bëgg a jàng loo xam ne xëy na daara jële ñoo ci gën a siiw, nga dem ci. Da ngay dem tafsir fële, fële peut-être fiq la, xalil la, xëy na fële naxwu la. Donc laxas boobule, xoolal jamono yooyu le nga jaar ci forêt yi, mel loolu nii bu njëkk, forêt yi yenu ay waxande, ay gaal. Bu dee ñun ca Saalum nag waxande la ñuy wax, waxande xaw ma nag bu dee donc ay nga yenu ay gaal, gaal di dox di dox di dox. Sama maam Sëriñ Maxtaar Kala Dramé ba bayeekoo na Saalum ñëw cil ma xambaakool gii avant 1830, vers 1820. Saalum yenu wax yor sa gaal dox dox ba cil ma xambaakool gii jàng fi ñibbi. Sunu maam Mor Anta Salim Mbakke bayeekoo na Kajoor gii dox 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 ba Bamba Moodu. Bamba Moodu fa sori la, man dem naa fa ca gannaaw Koungheul, ci gannaaw Dimashq, jàngi fa ci sëñ Ahmad Bamba Sall. Dem naa fa, sëriñ bi di ma gunge ne ma fii nii bi nga xam ne suñu maam Mor Anta Sali mu ngi ñibbi, fii la ko sëñ bi gunge ba fii ci buntu dëkk bi nii, fii la ko tàggatoo boole kook benn taalubeem Cerno Ulay Tambidu, suñu maam Cerno Ulay Tambidu mu ànd ak moom ñibbi si ba Kajoor. Mu ne ko taalube nag bëri na lu muy fonk sëriñam ba nga xam ne taawam bu góor dañ koy faral tuddee seen sëriñ, waaye yow boo demee sa taaw bu góor bu ma ko tuddee, ka cay topp tuddee ma ko. Lii moo tax suñ maam Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké ñu tuddee ko sëñ Cheikh Ahmadou Bamba Sall fële ca Bamba Modou. Sëñ Ahmadou Bamba Sall boobu man sama maam la direct ca Bamba Modou. Donc li ma bëgg wax mooy laxas bi ñu daan def, coono bi ñu daan am, loolu day màndargaal ne mag ñi dañoo soppoon alxuraan di laxas. Mobilité bi, y avait une mobilité, ñuy bàyyi ko Saalum ñëw Kajoor, dem Bawol, dem Jàmbur, ñuy dem Pire, ñuy dem ci l'école de Coq sëñ Maxtaan Ndumbe Diop, ñuy dem Fouta, ñuy dem Mauritanie d'ailleurs, ñuy dem Saint-Louis. Laxas boobule aussi day wane ne suñu maam yi nii lañ bëggoon alxuraan. Am na beneen mooy beqi. Beqi wane na ne suñu day wane ne suñu mag ñi bëgg ñu bëggoon alxuraan, waaye tamit da koy matérialiser. Beqi jàng alxuraan bu mokkal ko, nga bu la neexee nga déplacé wu dem beneen daara toog fa pour beqi ko, bind ko da ko gis, di génne wàññi yi, génne wëy yi, waaye mu formé ay calligraphe, ay calligraphe ñoo xam ne bind yàlla def leen ci mayoon parce que beqi moo ko warloon. Am nañ suñu benn maam boo xam ne wax nañ ne jaagaan saadal ca Saloum indil na sunu maam Serigne Touba kat bindal na ko 99 kaamil. Bu la neexee ngeen vérifier, mu ngi tudd maam Balla Can Balla Caane Darame jaagaan Sader, 99 kaamil bindal na ko ci loxoom Serigne Touba. Xam ngeen ne dañuy waxam ne Serigne Touba bokkoon li mu gënoon a bëgg ku ko indi alxuraan. Bi góor gi bu bindee pare rek mu indi ko sëñ bi. Les 74, 74 yépp moom sama maam moo ko bind. Ñu ne 25 yi ay taalibeem ñoo ko bind, mu indiwaale ko. Sunu benn nijaay, comme maam ji bi mu faatoo, sunu benn nijaay ne comme 99 taalu kaamil moom la yóbbu sëñ bi, man danaa ko def 100. Booba temps suñu waajur Sëñ Abdou Ahad Mbacke moo fi nekk xalif général, mu bind kaamil muy centième kaamil, mu ñëw jox ko sëñ Abdou Ahad Mbacke muy 100 kaamil. Xam naa doon na baax peut-être su ma gisee ku demee ne sëñ Jatara bi nekk ci daaray kaamil, gëstu ba xam ndax kaamil yooyu ndax dañ ci mën a teg bët, ndax yàgg na, ndax ëpp na 100 at, yàgg na. Waaye daal ngeen xam ne daal góor gu ñuy wax sëñ Balla Thiané Dramé ca jaagaan Sader, doon sët direct ci Matar Kala, bindal na 90 kaamil, indil na sëñ bi 99 kaamil 74 yëpp moom moo ko bind. Te lii may wax nag lu wér laa ci am, lu wér laa ci am. Donc loolu muy wane moo di ne suñ mag ñi booba temps, xam nga booba temps jënd téere yombul, alxuraan yombul, tasaaroo da ngay bind. Mais yéen sëñ bi toog bind kaamil lu métti la de. Alors bokk na ci tamit ci li koy matérialiser ci nga xam ne moo taxoon suñu sëriñ daara yi wane ne ñii bëgg nañ alxuraan, mooy li ma waxoon moo di ne dem di sanc ay daara. Sanc ay daara, sanc daara du caaxaan de. Sanc daara, gor, gas teen, xale yi yor ay nit ñoo xam ne ñu bari bu ñu feebaree yaay faj, lépp loo leen lépp loo xam ne seen dund yoo la war. Ah, loolu ci ngay gisee ci lañ sancee Pire, Kokki, Xalwaar, Ciroñ, Kanel, Bamba Muudu, Longoor, Ndramé Dimb, Mbakke Kayoor, Ndoj Sëy. Ndoj Sëy dinaa ci taxaw tuuti. Jigéen Ndoj Sëy gii ñu bari xamuñu ko, mais li fa jaar ci doomu aadama, dama dem Ndoj Sëy wax ak benn sëti sëñ Ndoj. Ndoj Sëy mu ngi ci côté Kër Momar Sarr, diggante ma après 9 à 10 kilomètres la. Daara ju mag la woon, ña fa jaar ci ay kàngam ni ñu koy waxee. Man bind naa ci benn article ci Le Soleil ak Walfadjri bi. Mais Ndoj Sëy université la woon comme Pire pratiquement, mais ñu bari xamuñu fu mu nekk nii. Ñu bari jaar nañ fa jëf jànge. Donc daara yi nga xam ne ñii ñëpp seen nit ñi dañuy gor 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 sanc. Ah, loolu sëñ bi loolu yombul de. Gor dëkk Sénégal de, ñi ma ci xam ci ñi gor dëkk, maanaam sanc daara mu ñu nekk dëkk, ñi ma ci xam, ah, buñ dee 100 ba dee 99 yi ay doomu daara lañ. Waaw, gor sanc dëkk moom daara, taxawal daara nii ci biir dëkk Sénégal gii, li ma ci xam ay doomu daara ñu koy def, parce que istinaadan ila tarbiya al awwaliya, al tarbiya al quraniya, maanaam fekk mën nga mën a am supporter coono, ndax lu jafe la, lu jafe la. Fan yi passé dama dem dëkk bu ñuy wax Madina Fass. Boo demee ba jub Sédhiou, dugg ci forêt bi, fa la Madina Fass nekk. Xam naa sax du ñàkk jamono yi passé ngeen déggoon ay problème bi ñuy taalube yi, bi ñuy ramas taalube yi ca Sédhiou, daara jooju la woon. Sëñ Assise bu jaamal moo ko fa créé. Madina Fass da ngay dugg ci forêt bi, dugg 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 kusi ci biir, fa lañ ko sanc. Imam ba sëñ Jibe Sall mu ne ma biñ koy ñëw di ko sanc si oto bi boobu temps yoon boo xam ne welo rek moo fi mën a jaar, ay fraudeurs yi Oto bi ñun ñoo jiitu yor suñu jaas yi di gor, suñu gor rek ba oto bi jàll, ñu jàll dema dem ba fi ñu leen tegtaloon. Xam nga dëkk ñaare dañ koy wane, dañ koy wane. Am na ci suñu mbokku pël yi ñu ci ay sax wane dëkk, wane pénc. Bañ demee ba gis pénc mi, ñu toog commencé gor, war a fanaan, bukki yeeg jaani yeeg lépp a ngi ci. Mais loolu dafay màndargaal suñu sëriñ, suñu maam yi yittewoo gu ñu yitte alxuraan, te xam nañ ne lii buñ ko bàyyee ndénkaane la, buñ ko sàngaree mën na raaf, te alxuraan bu fi raafee kat àdduna tukki. Suñu Sénégal gii li ñuy différencier ak yeneen gox yi ñu wër, yeneen réew yi ñu wër, wallahi lazim mooy diina ji, alxuraan ji, islam bii. Waaw, dama am fan yi ma yóbbaale benn waay, mu ne ma man def naa réew yu bari yu ñu wër, waaye bala nga xam diina ji ni mel Sénégal, nga génn dem ci yeneen réew yu ñu wër nii. Waaw, nga dem ci Afrique de l'Est ak de l'Ouest yu demee noonu, nga xam ne suñu mag ñi liggéey nañ ci te ñu ngi sukkandiku ci alxuraan. Bokk na ci aussi, wax naa sànq affaire beq bi, bokk na ci yi nga xam ne doon nañ ko def, moo di ne wane na ne ñii alxuraan itteel na leen, moo di ne daw ñu denc dara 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 ci affaire alal, tabax immeuble dëkk ci, lépp lu am rek dañ ko def ci jàkka, dañ ko def ci daara ji, soxla ñu denc dara, soxla ñu denc dara. Dama ne dégg suñu waajur El Hadj Ibrahima Sakho benn bis mu wax lu xam ne lu am solo, nee na no dooma moo ma ko wax, Xaasim Sakho, Xaasim Sakho moo ma ne El Hadj Ibrahima Sakho waajur bu góor da doon tabax jàkka, jàkka ji dem ba ci kanam mu càng, mu am jafe-jafe pour àggali ko. Comme amoon na kër Dakar ca Sicap Liberté 5 wala Liberté 6, mu jaay kër ga àggalee ko jàkka ji. Mu ne lu tax? Mu ne man dama bëgg sama compte bancaire u àllaxira moom laa bëgg a remplir bala may dem. Compte bancaire u àllaxira, sama classe gi compte bancaire u àdduna moom la ñu gën a itteel ci compte bancaire u àllaxira. Mu ne dama bëgg sama compte bancaire àllaxira moom laa bëgg remplir bala may dem. Dem naa dëkk bu ñuy wax Jende. Jende mooy c'est dans le Bundu, dans le Bundu ci kaas ci fële ci côté Tambacounda. Benn sëñ daara ñu ma waxtaan ak moom, mu ne ma dama bëggoon a dem umra, jënd naa billet, def naa lépp, dem ba ci kanam sama xale yu bari taalibe yi feebar, xale yu bari feebar. La ma waroon na demee umra moom laa jël fajee ko xale yi, li ci des ma jëndee ko saakoy ceeb fomm. Wallaay lazim, xam nga lii day bandargaal ne bu ngeen demee jende, lii may wax lu wér la. Jende man ma fa dem def entretien ak sëñ daara bi. Da ngay dem bu Maka Koulibantang nga yëg loolu, gis naa ko foofule. Donc xam nga lu may bu ma sori Touba gi wax naa leen projet université bi ñaata milliards la, bari na de, ay milliards la pour umma bi, def ko pour umma bi. Donc suñu mag ñi dañoo yeewoon ñoom di remplir seen compte bancaire àlaxira bala ñuy dem. Loolu aussi alquran ak tarbiya alquraniya moo koy maye, moo ko mën a maye. Naam, ma ñëwaat ci beneen tomb, moo di li ñu tuddee al ithaar, maanaam bi ñu jàngee alquran wane ne li ñuy jàng ñoom ñu ngi koy pratiquer, ñu ngi koy mettre en pratique, ñu tuddee al ithaar. Al ithaar lu jafe la, jikko bu jafe la, maanaam sa bopp gënal la sa morom gënal la sa bopp. Benn misaal dinaa ko joxe. Dafa am benn bis daara Kokki daan lakk lool, lakk di lakk rek.
Ji nga Yàlla day nattu jaamam. Daara joo xam ne mu ngi fi fayeekuwul waaye di lakk rek. Sëñ bi di bind ay lettre même di demander ci sëriñ daara yi fi nekkoon ci këru diine yi ndimbal. Benn waay ku ñu wax Alaaji Maxari Géey rahimahullah ca Thiès am benn bis mu bëgg a tabax, waaye di hésiter, damay tabax daara wala jàkk, ban moo ci gën nag priorité. Mu ne mu dem di julli juma, dégg imam bi ne ah wax dëgg Yàlla tabax jàkk baax na, tabax daara baax na, waaye nag tabax daara mooy priorité parce que daara mooy former imam bi julli. Mu ne ah man kat kon Yàlla war na ma li ma tabax. Ci la jël yónnee benn nijaayam ne ko kaay nga wër Sénégal, jàngu yi nga fi dégg nga wër daal, boo gis ne xëy na doy na la daal bu nga ñëw ma tabax ko. Góor gi ki mu yebal wër daara yu bari, waaye bi mu ñëwee ci sëñ bi am na fa 3 fan. Sëñ bi laaj ko, mu expliqué ko nekk lii ak lii moo tax a jóg. Bi mu ko waxee loolu nekk man daal suma benn jarbaat moom ne dafa am daara, dafa bëgg a tabax daara. Léegi nag mu doon wër ba xam daal daara yi fan laa ko ci jox, fan laa koy conseillé mu tabax ko. Non, li ma bëgg wax mooy li may wax nii mooy ñëw nii mooy bu doon sama classe gi wala man mi dama koy xumtoo, damay wax ne ah sëñ Ahmad ca Daaru Muxti am na daara, xam naa ko, waaye duma ko wax, man maa koy garder pour sama daara man. Mais sëñ Ahmad Sakhir Lo daf ko ne waaw, ndax dem nga daara yi sëñ Fulaan yi, ndax dem nga daara sëñ diw, ndax dem nga daara sëñ diw, tuddal ko daara yu bari. Loolu day wane ne nekk suñu sëriñ si nii lañ nekkoon di ko dund, maanaam kenn ku nekk boo gisee xéwal yaa ngi yéene sa morom am ko d'abord. Loolu aussi beneen jikko la boo xam ne war nañ ci mën a jànget baax a baax a baax. Su ma gisee koo xam ne xëy na pare na pour tabaxal ma daara, ma ne ko ah waaw te nga dem seeti aussi Ahmad te Daaru Muxti, moom day yaakaar naa ne yeeyoo na ko. Kooku al ithaar lu am solo la te suñ sëriñ daal nañ ko dund. Infaq bi ñuy def, infaq lu li mu wax sànq, infaq, ndax kooku bu mu tabaxee daara ja wax nañ ne lam fa ñàkkoon ëpp na 300 millions. C'était en 1975, 1973 ba 1975 la ko tabax. Te xam nga 300 millions 1975 léegi ay milliards la. Te bëri na fu mu nekk ni tey, moo xam nga ñëw Touba gi, Daaru Muxti gi, xam ngeen ne jumaa ji fii ñu nekk nii li ko tax mu mel nii du caaxaan. Maa ngi fi doog a dugg tey. Wa kuntu mu'jaban bi hadha shakl wa bi hadha al amal ra'i' al fatin. Liggéey bi xam ngeen ni pas-pas ak himma ité moo ko man. Xaw ma ñaat lañ ci ñàkk de, waaye xam naa ne bëri na. Te infaax boo ko bu ko sëriñ bi def wala taalibe yi dañ ci ànd ak fierté di xeeb li ñuy def. Loolu aussi bokk na ci li nga xam ne mooy màndargaal tomb bii may bëgg wax nag moom jaroon na aussi beneen conférence à part, moo di ne sëriñ daara yi yitti maanaam li taxoon ñuy ngooy ci alxuraan, li koy wane moo di ne l'autorité coloniale, le colon bi mu ñëwee, politique coloniale bi mu tegoon pour éradiquer daara yi, far daara yi, affaiblir daara yi, day baax des fois nga dem archive nationale nga liir liñ doon bind ci daara yi ak fi ñu doon liñ doon teg comme ay démarches, ay xutat pour mën a éliminer daara yi. Politique coloniale boobule lu mu métti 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 taxul sëriñ daara yi dellu gannaaw benn yoon. Ki ci gën a fës nag mooy le gouverneur Faidherbe. Xam nga daara yi wax naa leen bi mu fi ñëwee toog nañ lu mat 800 at ci Sénégal, daara l'école tubaab doog a ñëw. Daara am na fi 800 at.
École française ñi da ko créé en 1817 ca Saint-Louis par Jean d'Arc. Biñ ko créé nag, am na 40 at, 1817, 27, 37, 47, 57, yëf yi doxul. Daara ji moo yor monopole taalibe yi, ñoom ay benn benn lañu am ci ay taalibe. Ñu ne kon nag nañ jël politique bu sévère pour daara yi dootuñu mën a am ay clientèle. Ci noonu Faidherbe, le 22 juin 1857, ci la jël benn arrêté ne bu fi benn sëriñ daara ubbeeti daara, rawatina fii ci Saint-Louis ak li ko wër. Dem leen Archive nationale, li may wax ma nga fa. Le 22 juin 1857. Alors mu ne képp ku bëgg ubbeeti daara fu mu nekk nii, da nga defar benn dossier, ñu étudier dossier bi, nga jaar ci benn commission, ñu déglu la, déglu ko, déglu la, xool la, entendre ba xam dañ la may wala duñ la may nga ubbi daara. Benn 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 lañ may. Boo demee Archive nationale, da ngay demande bi rejeté, rejeté, rejeté. Mel ni waxtaan mu ngi bëgg a, waxtu waa ngi bëgg a kii, 19 à 8. Alors donc ci gàttal, li ko commencé 1857 ba bi ñuy dem indépendant, ba ñu am 60, ba 60, bépp politique boo xam ne colon bi yaakaar ne bu ko defee dina tax daara yi fay, def na ko. 1857, 1870, 1896, 1903, 1909, yëpp ay arrêté la yoo xam ne ay boo demoon tey Archive nationale di nga ko fekk. Yemuñ ci. En mai 1869, Pinet-Laprade dem lakk l'école de Pire. Loolu lépp pour waaye terewul sëñ daara yi nekk ci lañ nekkoon. Léegi la ñu jàpp sëñ daara, tëj, alamande, yépp def nañ ko, waaye terewul sëñ daara yi fañ nekkoon nekk fa. Ñii génn Saint-Louis dem ci àll ba sos fa ay daara. Kon boo liiree rapport Paul Marty bi mu def entre 1913 ba 1920, di nga gis lu bari ci politique bi ñu doon def pour contre les daara au Sénégal. Kon yaakaar naa ne mel na ni sëñ Xaadim lañ ma cërloon ci waxtu dafa jeex. Politique coloniale bi moom dafa moom rek mérito na aussi beneen conférence à part. Waaw, maanaam colon bi ni mu sonaloon daara yi, loolu dafa mérito beneen conférence à part. Kon daal man xam naa dama koy tënk foofu, waaye dinaa wax ci ñetti recommandation yoo xam ne, ñaar ba ñetti recommandation yoo xam ne ci laa jeexale. Donte yi ma ni xaat yi ma tegoon des na, waaye heure bi jot na. Te ñi sant Siise ak Saaxo ak Mbay fu mu nekk nii moom am na noo continuer rek, daanaka dootuñu déglu ñoom boobaa moom lii la ñuy xool. Ñetti recommandation laa bëgg a def bala ma jeexal. Damay ñaan génération bi nga xam ne mooy bii ak yi ñëw, ñu gën a góorgóorlu, fonk alxuraan, teg suñu tànk fi suñu mag ñi tànk tegoon seen tànk ci bëgg alxuraan ak sonn ci alxuraan. Kooku benn la. Beneen ba moo di ne jaadu na, rafet na, baax na ñu taxawu daara yi. Daara yi fi nekkal di jàngal alxuraan, nañ leen taxawu, nañ leen dimbali. Moo xam dañuy créer benn fonds national, fonds bu mag a mag a mag, état, sëriñ seeg borom doole yeeg ku yàlla ba ne rek nga def ci dara, def ci dara. Ñoom ay milliards teg ko ci ay loxo yu wóor di ko dimbale daara yi, am programme bu leer. Ñetteel ba di ñaan sunu dundu sunu sëriñ si fi nekkoon, nañ ko jéem a bind, dugal ko ci école yi, école publique yi, xale yi ñu moñaaleel leen seen dund, seen siyar, seen axlaaq, seeni valeur, ñu xam ne am nañ ay moral, am nañ ay référence, am nañ ay modèle.
Lii mooy tax ñu am un type de sénégalais boo xam ne ëllëg dana nekk ku bëgg réewam, dana fonk diineem, dana fonk njabootam, dana fonk tarixa bi mu bokk, waaye lépp loo xam ne day tax vivre ensemble am, dana ci liggéey. Di leen gërëm, di leen sant, di jéggulu, sant bu baax a baax baax sëñ Ahmad ak ñi nga xam ne yëpp ñoo tax ba ma ñëw fii tey. Di ñaan Yàlla yiw wi mu boole ñu ko, di ñaan Yàlla mu boole ñu yiw wi, ñu war ko at yu bëree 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 bare. Di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Docteur Djim Dramé, sant nañ bu baax a baax a baax. Xam naa ne waxtaan wi, waxtu wi ci boppam moo xacc ba nga xamante ne lu bari xaju ci, waaye ba yeggoon dana gën a am solo, ndax lii nga doon waxtaane lu ñu mën a teg loxo la, ndax kër sëñ daara bi, damay wax toujours ne moom moo doon hôpital bi. Kër sëñ daara bi mooy centre commercial bi, kër sëñ daara bi mooy restaurant bi, kër sëñ daara bi mooy boutique bi, mooy lépp. Waaw, ki ñàkk dépense bu xëyee kër sëñ daara bi la jëm, ki bëgg a faju bu feebaree mi ngi xalaat ne naa dem ci kër sëñ daara bi mu moccal ma, ki bëgg lu mu xewloo itam bu fa demee mën a xewlu. Waaw, loolu la sunu mag ñi daan taxawee. Xëy na nag jamono moo dem ba ñun ñàkk gi ñu ñàkk xam li ñu amee moo tax ba ñu dem ba lu bari rëccuñu. Waaw, sunu mbokki tubaab yi nga xamante daanaka xëccoo ku leen tuddee stade wala ku leen tuddee hôpital la lañu xentewoo, yaakaar naa ne ñun dañ daan sañc ay dëkk. Kon nag loolu mat naa jàngal gone yi, mën naa jàngalewaat, su ko defee ñu gën cee farluwaat. Kon xam naa ne waxtu wi li ci des bariwut, waaye dañu jox sëñ Xaadimu Abbas mu sëñ Abbas, bu ko defee moom tamit mu ñëw andi benn taxaw seetlu. Su ko defee bu fekkee laaj yi am na, ñu jàllale ko, li ci sëñ bi mën a tontu mu tontu ko ci.
Auzu billahi samihil alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di rafetlu bu baax a baax waxtaan wi nga xamante bi ne sëñ Dramé mi ngi ko doon def. Am na solo lool. Liñ si noté mën nañu wax ne bëri na ci ay seetlu yoo xamante bi mën nañ ko cee def, waaye mën nañ cee wax ñaar yoo xamante bi ne jàpp naa ne daara yi war nañ koo gën a dëgëral, gën koo sàmm. Wax na sànq mu ne ci biir waxtaan wi bi mu wax remarque yi mu def, mu ne daara day joxe li ñuy wax esprit d'entreprendre ak esprit de partage, maanaam ku génn ci daara day bokk li mu am. Waaye loolu boo ko xoolee, xale bi génne daara ak xale bi génne école, da ngay gis bi ñu nekkee daara, xale yi bu añ jotee dañuy dem yalwaan yi, kenn ku ne jël sa pot. Bu ñu yalwaanee ba ñëw, ñu sotti ko ci benn bool, séddale ko, ñu bokk ko. Kenn ku ne bi nga yalwaan yi mënoon nga luñ la sarax nga lekk, waaye sa pot nga yor ba ñëw, ñu def ko ci bool yi, séddale, ñëpp lekk. Loolu bu ci xale bi màggee ba màgg, day amee esprit de partage, da koy formaté, dañ koy former ba nga xamante bi ne lu mu am day jàpp ne da ko war a bokk ak i mbokkam. Te xale bi dem ci école moom, bu xëyee mën naa am dañ koy jox 100 francs wala 200 francs, wala ñu jox ko mburoom ak kiyam yóbbul ko. Bu demee ba am sortie, day dem ci roqam lekk li muy lekk, ñëwaat. Kooku tamit mën naa am noonu ñu ko yaree mooy tax bu day jàpp ne lu mu am moom rek moo ko war a jëfandikoo, bàyyi ñeneen ñi. Kon gis nañ ne daara tamit ci di waxtaan wi day tax nit ki amee maanaam lu mu yor, lu ko Yàlla wërsëgal, mu jàpp ne da ko war a bokk ak ñeneen ñi. Wax na ba tey esprit d'entreprendre, maanaam ku génn ci daara day jàpp ne lépp lu mu am moo ko war a wutal boppam, waaye waru caa xaar kenn. Loolu tamit gis nañ ne daara ni muy doxee faw ci loolu, boo ko génnee jikko boobu da nga ko am.
Man maa ngi fàttaliku bi ñuy jàng nekk France, dañu benn jour ñu nekk ci benn restaurant di lekk. Ñi ma nekkandoon di jàng ay sénégalais, ñu ci bari seeni waajur ay milliardaires lañ. Am na ci koo xam ni waajuram moo représenté fii benn marque oto bu mag. Am na ci ñoo xam maanaam bëgguma tudd seeni tur. Waaye bi ñu toogee ñu ne ma: "Xaadim, ñaata lañ la say parents di yónnee par weer?" Kenn ku ne di wax xaalis bu bari, ndax boobu li ñu doon fay ci université bi ñu doon jàng rek, Sorbonne lañ doon jànge, Paris 4, daanaka Abu Dhabi matoon na 9 millions wala 10 millions. Kenn ku ne seeni waajur ñoo leen di fayal, yónnee leen argent de poche, defal leen lépp. Man bi ñu ma waxee, man leen man day li may jéem mooy weer dee ma am xaalis yónnee ko sama waajur àddiya, waaye xaaruma mukk maanaam muy may yónnee leen. Loolu daf leen a jaaxal bañ ma booy xool ñu nag man ak ñoom day mel ni jógewuñ benn réew, te loolu maanaam fañ génne ñoom ak man fa ma génne moo bokkul. Kon jàpp naa ne daara esprit ba nga xam jàpp ne loo am wala loo bëgg yaa ko wutal sa bopp, waaye doo ci xaar kenn, doo ci xaar état, doo ci xaar say mbokk, doo ci xaar sa waajur. Loolu kon bokk na ci njariñ yi nga xamante bi ne daara dina ko def ci nit. Waaye ñaari point yooyu laa ne naa ci wax, comme waxtaan wi waxtu wi dafa xat. Waaye tamit comme ni mu waxee, mag ñi ni ñu sonne ci alxuraan, sonn ci diine, li tax tamit mu gën a implanté bu seetlu nañ ci waxtaan wi ne alxuraan tamit dafa fekkoon benn manque, benn vide boo xamante bi ne amoon na fi, alxuraan ñëw remplacer ko. Gis nañ ku mel ni sëñ Mamour Anta Sali nekkoon xaadi, lu ko jiitu am na ñu ko nekkoon. Kon islam ñëw na nekk benn vide bu amoon, mu ñëw mottali ko. Kon l'islam tamit mën naa am bu tasaaroo suñu réew mi tamit, maanaam ñun ni ñu yàlla bindee tamit dafa fekk ne maanaam suñuy jikko dafa dëppoo ak alxuraan. Ndax boo xooloon Sénégal nga boole ko, nga comparé ko lu mel ni ak Égypte wala Liban wala Syrie wala dëkk yu bari, la fa am ci pourcentage ci ay catholique ñu ëpp Sénégal. Ci Sénégal foofu la l'islam njëkk a dugg. Boo jëloon Éthiopie ba fa l'islam di dugg, boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi. Waaye mën naa am tamit ñun it ni ñu yàlla bindee suñuy jikko ak suñuy aada ak suñuy culture, mën naa am tax na l'islam tasaaroo bi gën a yomb. Am na ci loo xamante bi ne man dund naa ko Dubaï. Dama daan jàkka ji ma daan jullee, benn bis imam bi ki daan moom sax noddkat bi la, mu ne ma: "Yow de gis naa ne ku bëgg diine nga, waaye damay seetlu ay pantalon ngay indi ci jàkka ji ak ay yére yoo xam ne xamuñu, da nga ma bëggoon ngay woddu." Ma ne ko man dëkk ba ma jógee jigéen ñi ñooy woddu, góor ñi duñu woddu. L'islam def naa am na, waaye tamit aada ak diine dañ leen a war a xàjjale. Kon daal li mu wax ne daara boo ci génnee maanaam dana tax dana la dafa wax na ko sànq ci waxtaan wi, day dind ci yow, dana tabax tabaxe noo xam ni kenn dara du rëy sa bët. Beneen jàngat boo xam ne Paris laa ko dunde tamit, bu ma masaana sol samay xaftaan ñëw Paris 4 di jàng si, maanaam am na ci sama benn xarit Thierno Bari, te moom ab Guinée yàlla ku jàmbaare woon, ndax mokkal na alxuraan. Ñu daan wax du bari ci arab lañ daan wax léeg-léeg sax bu ñuy waxtaan di tooñante. Waaye dafa ma daan wax moom ku ko fayoon 1 milliard d'euros mënut a solub xaftaan di dox ci biir métro bi wala ci biir université Sorbonne, parce que comme ma ne koy da ngaa complexe rek, ndax tubaab bi ñu ngi sol seen yére, ñu ne war nañu mën a sol suñu yére, xam-xam bi jotewut ak dara suñu dundin. Kon daal li mu wax ci tëj bi, recommandation yi mu joxe, daara dañ ko war a gën a suuxat mu dëgër, gën koo préserver, ndaxte dana former ab type sénégalais boo xamante bu fa génnee li ñuy soxla ci ab sénégalais, ab citoyen, kooku dina ko man. Wax nañ ne économie Sénégal bi lu ci ëpp ci ñu sëñ daara yi la yore. Dëkk yi gën a am avenir ci Sénégal tamit ay sëñ daaraa ko sos. Boo xooloon Daaru Muxti gii tey ci région Louga mooy dëkk bi gën a dynamique, ca dëkkub daara la. Boo demoon Touba noonu lay mel, ci région Diourbel, dëkk yu diine yu bari wala daara yu bari noonu lay mel. Kon waxtaan wi am na solo, ñaan yàlla gën a dëgëral diine, gën a dëgëral alxuraan, barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax ci taxaw seetlu bi. Xam naa dañuy jàllale benn laaj rek wala ñaar, ndax waxtu wi da ci des bariwut. Kii mu ne: sëñ bi, looy laabiire sëñ daara yi ngir ñu mën a amaat gëdd gi nga xam ne moom la ñu war a am comme ni ko sunu mag ñi amee woon?
Lan nga leen di labiré?
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, li ma leen di sant dey mooy ñu fexe ba suñu maam yi fañ nekkoon, lañ doon fañ tegoon seen tànk, ñu teg fa suñu tànk. Maanaam nañ ko wóolu, nañ ko gëm, nañ ko yaakaar, nañ gëm Yàlla, wóolu Yàlla, yaakaar Yàlla. Bennoo ba ñu amoon nag aussi ñu am ko, bennoo bëggante nekk benn. Am na benn jamono, benn liqaa, benn ndaje bu amoon fële ca Ndànd, lu lay Ndànd, suñ maam Alaaji Ceerno Dramé fa nekkoon bu mag. Benn bis dañu wax ne kilifa diine dafa daje woon, ku xëy ne xaaral, Sëriñ Tuubaa ne xaaral ma xëy dem seeti góor gële ca Ndànd. Alaaji Maalik Si noonu, borom jaamal noonu, Alaaji Maalik Wilaan noonu, sëñ As Kamara noonu, sëñ Mbàkke Tànjaan noonu, ñoom ñépp ñu dajee fa. Kon day wane ne suñ mbokk, suñ mag ñi bu njëkk, maanaam ruuxu tadaamun, nekk benn, bëggante, wóoluwante, kenn ku nekk yéeneel sa morom lu gën li nga yéeneel sa bopp. Buñ ci jaaree rek, insha Allahu taala, danañ am doole, am gëdd, ñëpp dañu fonk, ñëpp dañu may cër bi nga xam ne war nañ ko am.
Jërëjëf, jërëjëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman asi marsiyatun li Cheikh Ibrahim.
Maa ngi Damay fàtte présenté leen ki ma àndal, Oustaz Dia. Oustaz Dia ñoo ànd baye mu dëkk Rufisque, yor daara di jàngale ak lu mu xat-xat, ma woo ko ñu ànd ñëw mu fekkee waxtaan wi tey. Maa ngi koy gërëm di ko sant, waaye tamit di leen ko présenté. Jërë ngeen jëf.
Sant tey feddli sun tawhiid baxda salaatina alal wahiid. Te seetlu yonent yi ñëwoon ci dunya, waxe kàddun lan wan ku nekk wey na. Te seetlu xayru xalqi ak saabaam ya, ki tax ba Yàlla bind mboolem jaam ya. Teewul mu dem ñu naa wama Muhammadun illa rasulun xalxala liinu mu doon. Dunya su doon kër ak saxoo di yaale, xayrul wara waa Makka dun ko jaale. Waa Yàlla yóbbu Ahmadul Makkiyo, dellu si yóbbu Ahmadul Makkiyo. Du bàyyi sunu maam Cerno Ibrahima, kale di xaadim kile maqduma. Yooyu le yaari xew wi le ko yetteel fa Daarul Muxti, xew wi le di mbetteel. Ab ki ala Seydi Ibrahima ma jooy le.